Lay liggéeyee Lamine la tudd. Xam nga Lamine? Xam ngeen Lamine? Ban Lamine la? Waaw kay, Lamine Bayo moo ko defar ndeysaan. Xale bu baax la. Xam naa sax ni ay dóor la, mu ngi xaar sama fukk yi, mu ngi xaar sama 10 000 yi, ndax Lamine mbaaxam tollu rek ci defar tableau ne ma kaay ma may la ko. Mais le tableau est tellement beau et puis dafa méngoo ak jamono, parce que mu ngi ci def satara ak kuy raxas loxoom ak ndox ak saabu, comme quoi les artistes toujours seeni yëf dafay méngoo ak jamono. Inspecteur, ñu ngi lay nuyu, fekk si ngañ ci plateau bi. Tableau bi rafet na de.
Waaw, tableau bi moom rafet na.
Bii dina baax ci sa couloir de.
Waaw, bii moom da nga koy bàyyi ak man rek.
Te ma koo def xaalis.
Xam nga sama waay nga.
Man te ma koo jaay Dame Diop, ministre de l'artisanat. Am naa fit bi de.
Ah.
Woo ko ne ko: monsieur le ministre, j'ai rencontré un jeune peintre.
Waaw.
Yooyu yëpp mën na ma koo def de, confinement baaxul.
Waaw, baaxul de.
Ah.
Waaw, bii de moom.
C'est un très beau tableau, ah.
Gis nga virus bi di daw noonu.
Ci kaw waay.
Ah, bu ko laal, bu laal virus bi.
Waa, jarul laal de. Xam nga lu may fàttali? Esquisse et création.
Waaw.
Fekkee nga ko.
Waa, ana kii?
Kan?
Ka nga daan àndal, nu mu tuddati, Samba.
Mariam Samba.
Waaw.
Elle est là, Adja Mariam dem na Makka.
Ah.
Dem na Makka ñëwaat ndeysaan.
Ndeysaan.
C'est un beau tableau, merci beaucoup Lamine. Je suis très content. Pape Samba, lan nga doon wax? Tableau bi fuñ ko dafa am fu ma ko seen ci écran bi aussi en parallèlement.
Ah.
Ah, moom la ñu defoon fële. Lamine, mbaa wekki woo bagage su kër gi may ma? Yéen waa TFM da ngeen garaaw. Sàcc nañ ma fi ay bagage ba tey, mbaa wekki woo lii? Ah. Ah d'accord, c'est un reportage. Ah, ils ont fait un reportage sur lui. Mais Lamine, yow ndekete cadre nga de. Lamine, dama laa xeeb. Pape, tegal ma reportage bi. Yow sama collègue bi ndaa naan la ndekete. Lamine, yow kon doo peintre bu ndaw. Montre-moi.
Awadi Supandaan international.
Bisimilaay ñuy detti door dellu sàkku ñaan.
Gis naa ni boo tourné dans le monde entier, adduna bi yëpp, artistes yaa ngi yëngatu pour sensibiliser nit ñi pour ñu mun a changer seen mentalité, gën leen ñaax pour ñu mun a retrouver seen santé ngir coronavirus bi nekk di sonal askan wi. Donc moo tax tey ñun artistes yi tamit ñu takk suñu ndigg bi. Ma xool, gëstu naa ba sonn, ma ne ko man il faut tamit man tamit ma participer, sensibiliser tamit nit ñi à travers mes pinceaux. Donc moo tax ma créé tableau bi boo xamante ne chaque fois foo romb nga gis nit ñi di raxas seen loxo yi ak saabu bi. Mais au fait nit ñi ñu ngi raxas seen loxo yi ak saabu bi, nga gis corona bi di daw. Mooy maanaam na ñëpp jàppante, nekk benn, raxas seen loxo yi ndax corona bi mun a sori loxo yi.
Ñuy detti door dellu sàkku ñaan, di ñaan Yàlla mu nangul nu lépp luñ ko ñaan.
Yemu ci benn tableau, parce que tableau bi mooy premier tableau de sensibilisation bu ma def, mais am na luy ñëw lu xamante ne tamit dina bokk ci sensibilisation loo xamante ne maa ngi koy waajal. Waaye tey tableau bi moom kay, franchement bëgg naa askan wi yëpp gis ko pour ñu xam ne que raxas loxo dafa gën a am solo ci àdduna bi, ci fépp fu waay nekk.
Woy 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 woy! Lamine, xeeboon naa la nag. Yow de, boo demee Casamance dinañ la accueillir comme Sadio Mané. Bravo, je suis fier de toi. C'est-à-dire moom neen day sensibiliser à travers pinceau yi. Donc le tableau, tu me l'offres, hein? Je vais amener ça chez moi parce que man it il faut que ma expose ko, taaral sama kër. Lamine, xeeboon naa la de, mais je suis fier, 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 fier de toi. Merci et bravo. Donc en tout cas, ku nekk ci wàll bi nga féete, yaa ngi góorgóorlu ngir sensibiliser, ñaax, dimbali askan wi ñu gën mën protéger wu ci li nga xamante ni moo di Covid 19 bi. Donc Lamine Bayo, décorateur la fii ci Télévision Futurs Médias. Inspecteur, midi 30 mooy doog a jot. Dégg naa jàpp nañ sa benn rakk ca Pire. Ko ramasse.
Non.
Ah, yow kat, lu fi xew nga yóbbu ko xalaas.
Mais
lu xew ci sa famille, man léegi maa koy wax. Sa benn rakk dañ ko incarcéré.
Non, incarcéré guñ ko.
Ah, incarcéré guñ ko.
Non, man jàpp ñu ko jàpp, dama cee kontaan.
Ah, jàpp bi dëgg la.
Waaw, c'est vrai.
Lu mu def bañ jàpp ko?
Dafa takkul masque. Du moom donga ak yeneen i booy yoo xam ni dañ leen a romb ci journée ci suba gi nii la. Te c'est un professeur.
Ah.
Nga nekk ma moom mu woo ma, man ko yow yaa waroon a sensibiliser waa dëkk bi.
Wax dëgg yàlla.
Nga nekk professeur, nekk ci dëkk bi, yow yaa war a sensibiliser waa kër gi, waa koñ bi ak waa dëkk bi. Soo xoolee takkoo masque bañ jàppala, man moom soo ay nen la defee rek, man sama yoon nekkul ci loolu. Voilà, donc su leçon la pour ñeneen ñi nga xam ne takkuñu masque. Chaque jour mooy dégg di wax waa réew mi takk leen masque, yéen waa Pire takk leen masque. Mbay ci say wóom. Donc waaw, donc waxoon naa ko ni ko nen la jàllale.
Ah, mbay ci say Te ñun dañoo weex dunq.
Ah, c'est ça.
Bu mbokk wala xarit defee dara, duñu ko tudd, dañ naan le frère de diw.
Da daan le frère de Ndoye Bane arrêté. Est-ce que doo ko gis ci internet bi? Est-ce que doo ko gis ci internet bi?
Bilaay, ñun ñoo ñaaw yaay rek. Le frère de Pape Cheikh.
Non, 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 c'est que loolu.
Le fils de Youssou Ndour.
Nit ñi dañu am jot de.
Ñoo bon moto Youssou de, seen dund neexul. Youssou moo mën a kokkali.
Mbaa sa dund ngi neex.
Tooñkat la rek.
Mbaa sa dund ngi neex.
Ah, man xam nga duma tooñ.
Nga
Man maa ngi sant, maa ngi sant bu baax. Donc es foo ñu demaloon tey?
Takk leen masque yi, gendarme yaa ngi ci biti, policier yaa ngi ci biti.
Dëgg la.
Ginnaaw Saliou Mane yóbbu nañ ko moom, mooy loolu. Ba dem nañ fu baree bari. Démb ca Caaro yi.
Caaro yi.
Gendarmerie bi nga xam ne moom moo yore brigade gendarmerie bi nga xam ne ñoom ñoo yore affaire environnement. Dañoo jàpp 15 tonnes de tabac.
Tabac mooy lan?
Mooy tabac bi nga xam ne nekkagul cigarette.
Ah, mooy bi mel ni pon.
Voilà.
Wax nga dëgg.
Dafa am boo xam ne day mel ni ay xob, xobu banaana yu wow. Comme xobu guro. Am boo xam ne dafay mokk, am na boo xam ne day mel ni ngooñ.
Yow miin nga tabac de.
Waaw, xam nga bi ñu demee ba gis ko, dañ koo gis, xam ni mu mel. Léegi nag lu tolloog 15 tonnes. Mu tolloog ci 67 millions 500 mille.
Waaw.
Gendarmerie jàpp nañ ko ca marché bu Caaroy.
C'est pas vrai.
Xam nga loolu ak nan la def ba dugg ci dëkk bi, te loolu dañ koy tere. Beneen bi mooy na ma ci joxub kaas.
Waaw, na ma ci kii sama xarit la de, Petit Ndoye.
Noonu nit ku baax la.
Maa ngi gërëm Petit Ndoye bu baax.
Waaw, waay waay waay, ndeysaan.
Moo ma gënal caméraman yi liggéey ci télé bi yëpp, yaa ma gënal Ahmed Nia, gënal ma Mbisaan, gënal ma Mbaye Diouf off. Vraiment merci pour
Pape Samba nag sa xarit la.
Pour ce bol de café, Pape Samba.
Est-ce que mi ngi lay jox image yi?
Waaw, mu ngi ma koy jox de.
Waaw, gis nga.
Waaw, moom joxe image ak réaliser moom.
Waaw, ay
fexe na ba mën na ko moom, loo ko bañ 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 bañ, nangul ko mën a réaliser.
Waaw. Ñu koy féliciter moom capitaine Dieye moom mu nga xam ne moom moo jàpp lii. Bañ fa jógee dem nañ Tëngéej démb, Baye Cheikh, moment bi ñuy def yeewu leen bi nii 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 démb ca marché bu Tëngéej, waa marché ba dañoo woote ab réunion. Nit ña rassemblé, xoole lii, lii, xoole lii Baye Cheikh, xam nga lii démb la. Commissaire Sène ba nekk nga xam moo nekk diwaanu Tëngéej tamit ñëw fekk jël responsable yaay jàpp yóbbu. Parce que dañ doon wax, nee nañ dañ doon réunion waaye pour wax nit ñi nañu takk masque ak nañu moytu dajaloo bi, tey dajaloo xool naka la ñuy def pour jaay ci marché bi.
Donc ñoom ñu dajaloo nii.
Ñu dajaloo nii, lii nii dafa daw, dara wóoru ci. Da pare takk micro mel ni kuy def meeting. Lii nii man bi ma ko gisee damaa tiit ca marché bu Tëngéej.
Marché bu Tëngéej.
Waaw, marché bu Tëngéej la nii.
Ñoom ñëpp takk nañu masque.
Ñoom ñëpp takk nañu masque ba pare dajaloo ba pare takk rajo di wax. Am na benn responsable bu fa nekk di wax di jottali.
Lu ñu doon wax ni?
Doon wax rek sensibiliser nit ñi, xam nga marché yi dañoo njort ni dañ koy tëj.
Waaw.
Wóorul. Léegi nag ñuy xool naka la ñuy def pour jaay te duñu am benn problème ba pare dajale nit ñi nii. Xam nga lii danger la, lii mooy joxe cas communautaire yi. Lii moo koy joxe parce que fii dañoo dajale, xamuñu kan mooy kan. Xamuñu kenn ku ci nekk, xamoo sa morom nu mu fanaane. Ngeen dajaloo nii, donc lii nii danger la ci dëkk bi. Donc nag nit ñi di moytu affaire yu mel nii. Bañ fa jógee nag, waxoon naa la ko démb, àndoon nañu ak waa service d'hygiène di pomper dëkk bi. Ànd ak nañu ak benn colonel ak adjudant yeeg ñëpp service d'hygiène. Nit ñi dañ leen di fàtte bàyyi seex, mais ñooñu ñi ngi liggéey liggéey bu am solo.
Ay jàmbaar la.
Voilà, donc su élément yi pare mën nga koo jox gars yi ñu seetaan liñ liggéey barki démb.
Du guléet, parce que opération yi dañ koy def par étape. Parce que étape bi ñu njëkkoon commencé dafa nekkoon étape boo xam ni ñi ngi woon surtout dans les hôpitaux, si biir hôpital yi nga xam ni foofu la ñuy traité malades yi, ak di def tamit ay opération di désinfecter aussi si kër yi nga xam ni foofu la malades yi di jóge ak ñi nga xam ni moom mooy les cas suspects. Mais depuis quelque temps dañu gis ni depuis surtout ñu commencé di gis commencement transmission cas communautaire yi, boobu la ñu wax ni il faut que ñu yokk gën a yaatal espace yi nga xam ni moom la ñuy traité, parce que bu fekkee ni cas communautaire yi moom mooy cas yi nga xam ni dañ leen di ñi doomu jàngoro bi di topp te duñu xam fu ñu ko jëlee. Donc loolu nag wan nañ ni vraiment doomu jàngoro bi mën na nekk fu nekk.
Mon adjudant, ñu ngi lay nuyu. Ginnaaw tey yow yaay ànd ak gars yi, tey fan ak fan la ñuy dugg ci Dakar?
Tey nag moom département Dakar la ñuy def.
Mbokk.
Kii gis ngeen ñoo ngi nii Faidherbe mon accident. Lan moo tax ngeen ñëw fii taxaw fi? Gis naa ne yàgg ngeen fii di ko pomper.
Waaw, fii nag boo gisee ñu taxaw fii, dañuy def bu ñuy porter pomper mbedd yi, ñu def le focus sur les marchés. Salle de vente mi ngi nii. Bu ñu jógee gis ngeen ne bu nga fa demee ay taabal ak ay ñux-ñux ak ay cantine ak yëpp nga fa. Donc foofu dañ fa dem ñu yóbbu fa ay équipe, dugg na, am na équipe dugg foofu dem ba Sandaga. Sandaga aussi marché yi, xam nga marché yi day ay lieux yoo xam ne pour le moment kenn mënu koo tëj. Moo tax liggéey bi ñuy liggéey di traité mbedd yi ak yooyu, dañ ciy beral marché yi mu nekk traitement spécial. Moo tax fu ñu yegg fu ne su fa marché nekkee dañ fay def le focus, équipe yi gën a insister, ñu gën a dugal produit bi pour que vraiment balaa nit ñi di ñëwati, bu fekkoon ne amoon na ay virus sax, yàlla suñu borom mën naa def virus yooyu dootu fa nekk. Service d'hygiène am na dispositif bu am solo ndax Covid 19 bi nga xam ne moom lañ di xeex, service d'hygiène da ci am cër bu am solo, mooy ñu fexe ba virus bi nga xam ne ni fu mu mën a nekk rek ñu mën koo atteindre ak produit yi nga xam ne moom la ñu yore. Gis nga ne dugg nañ ci mbedd yëpp. Li ci des nag mooy li ñu ñaan rek nit ñi nañu continuer mesure barrière yi nga xam ne joxe woon nañu ko, ñu koy continuer di ko farataal, di ko topp, di ko def ni leen ko digalee. Biir kër yi tamit nañu fexe ba xam nga ñun ci mbedd yi la ñu mën a pomper, lu mel ne marché yi, place yi nga xam ne fi leen nit ñi di dajee. Waaye biir kër yi tamit ñu ngi woo nit ñëpp aussi pour que opération bi mën a mat, ñoom tam ñuy fexe bay désinfecter biir kër yi. Te loolu eau de javel bi foo dem fekk ko fa. Pompe bi ñu pompe ci biir ci bit nag moom ñëpp ci mën a jariñu, ndax jet yi nga xam ne moom la ñuy def ak appareil yi nga xam ne moom lañ yore, buñ rombee sa kër pompe ko sax da nga yëg ne service d'hygiène romb na fi, ca moom amul frontière. Pompe bi dana dem ba ci biir kër yi. Waaye buñ ci doolee nag lii ñu leen wax nag ñoom ñu mottali ko ci, ndax loolu kenn ku ne mën na ko def, ndax eau de javel bi disponible na, seerul, ba pare nekk na produit boo xam ne produit bu efficace la ci virus yi.
Moom kay pompe bu efficace la, bu fort sax, balaa ngaa xam ne amul frontière nga dëkkee foo xamee nii ca buntu ba la nu ko defee. Boo amee élevage lapin, lapin yëpp ay dee. Yii yow li ma xam dafa bëri de, yéen na ngeen maa xeeb. Man yar na ma lapin, yar na ma pigeon, yar na ma petax, yooyu yëpp dama ko daan yar.
Xëti.
Maak suma benn mag bu tudd Pape Balla Diallo, xam naa ma ngi may weddi fa mu toog, moo tax xam naa ma nga naan araam il n'a jamais yar. Mais voilà, pompe yi dafa baax. Est-ce que quartier yëpp la ñuy dem? Parce que waa Mariste par exemple ñu ngi naan gisaguñ leen. Par exemple man gisaguma leen sama koñ defe naa. Est-ce que dinañ dem ci koñ yëpp pour pomper, désinfecter?
Ci waaw, ci région de Dakar bi yëpp la ñuy dem.
Très bien.
Parce que keroog ñoo ngi déparé place kii Assemblée nationale, ci rond point bi lañ déparé. Pomper plateau bi, génn dem Médina. Biñ pompé Médina, pompé nañu Médina, pompé Castor, continuer dem ba Yoff. Bi ñuy egg Yoff ci la presque 3 heures du matin, 4 heures du matin jot. Le lendemain xëyaat nañu tegaat ko ci. Te dégg naa suñu paree Dakar pare dañuy dem Guédiawaye, Pikine. Maanaam dañuy wër di wër di wër di wër ba génn Dakar.
C'est bien ça.
Donc ñoom avant lii sax bi mooy deuxième fois ñu koy def. Mën ngaa tëdd sa kër nag di nelaw, doo yëg ni jaar nañ fa. Mais soo génnee ci mbedd mi di nga sentir que ni su fekkee teel ngaa yeew di nga sentir ni que ni ah gars yi romb nañ fi, romb nañ fi.
Am na ñu fi jaar.
Waaw. Am na ñu des fois sax nga gis ñuy taxaw ci seeni balcon, ñuy ñaan rek soo leen séenee nga dugg sa balcon, nga sa biir kër nga tëju. Parce que pompe bi fort na lool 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 lool, te gars yi seen matériel yi doy waar yor nañ ko. Te gars yi xam nga dañ leen souvent dañ leen xaw a fàtte, te ay nit yu am njariñ lañ ci askan wi.
Voilà. Voilà. En tout cas nous on ne demande que ça. Nanu jàppale askan wi bu baax. Lu ci kilifa mën rek na ko def. Donc ñu ngi leen di gërëm ñoom ci seeni taxawaay, moo xam ministre yi, moo xam maire yeeg ñoom seen ku nekk daal yaa ngi débrouiller ngir jàppale askan wi, et c'est bien.
Waaw. Waaw, c'est ça, c'est ça, c'est que bul ni kenn faluma rek.
Ñu nit mënuñu dëkkee kaas yu baax yi aussi, bu ñu ko déggee nanu koy rafetlu rek, nanu koy rafetlu.
Voilà. Non, non, kaas déedéet, c'est que problème ma xal kan moo war a kaas.
Kaas gaa mënul ñàkk nag. Voilà, ala kulli haal.
Moo non mënta ñàkk.
Waaw.
Yow de xam nga man d'accord naa kii kaas ne di def dara. Yow defoo dara ba pare kaas. Moom bëgg naa tey jii Pape Cheikh di liggéey. Te su gisee loo sooxe ci liggéey bi, mu kaas ko. Waaye mënoo toog ne yàcc ñeesar defoo. Yow daanoo, yëkkati woo ko daanu ba pare di kaas rek. Yow sooy kaas da nga naan man def naa lii. Waaye nen def lii. Waaye defoo dara ba pare naan nen def lii. Donc am réew soo ci nekkee da ngay fexe ba amal njariñ réew ma.
Góorgóorlu.
Góorgóorlu am njabali réew ma. Su ko defee nga am droit wax. Fekkee amoo benn njariñ ci réew mi, wax dëgg yàlla amoo droit wax.
Voilà. Voilà. Mu ngoog, defe naa fii la ñuy jaaree jeexal. Tey jot naa message bu am solo jóge ci suma papa Moustapha Cissé Lo. Yàlla na jàmmam yàgg, nit ku baax ku bëri valeur la.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, moom loxoom day ñëw, xalaatam di ñëw, ay ñaanam di yegg si itam De temps en temps maa ngi ko ndokkeel Alaaji Moustapha Cissé Lo, mu ngi may wax lu am solo ci maye deret bi. Nee na nit ñi période bi peut-être dañuy ragal di dem ci centre bi ñuy defee transfusion sanguine bi di maye deret, mais dañuy ragal banque de sang yi manqué deret. Donc ku mën maye deret rek na nga set, takk sa masque, def sa gant, dem maye deret, parce que banque de sang au Sénégal bi soxla na ko.
Waaw, loolu am na solo.
C'est un message qui m'a donné, donc je tenais à le faire passer. Su fekkee seen deret doy na, man sama bos doyut, ngeen dem maye. Man mayoo may deret, dafa am ci yu ma ne.
Ci yoon ne.
Dëgg yàlla, ah dama yu ma rek ci yu ma ne rek.
Waaw, na gaa yi maye mënu.
Safar laa damay tooñ de maye leen deret, c'est très important parce que ça sauve des vies et que période bi période de jàppal ma jàppale, ku nekk war ngaa mën a dimbali sa nawle. Fii la ñuy jaaree jeexal. Inspecteur, ñu ngi lay gërëm. Rendez-vous ak yow suba incha allah ci beneen patrouille.
Ci beneen patrouille.
Incha allah.
Waaw, ci ak ban émission?
Yeewu leen bi xanaa.
Ah, ma def duñu wooruñu suba.
Man koor gi ñëw.
Weeru kenn gisu ko de.
Wooraguma de.
Ah, weeru du feeñ kon quoi.
Man.
Mbaa du weer wi dafa corona.
Rendez-vous demain matin.
Ah.
Waaw.
Ah, kon baax na, amul problème.
Ba premier jour koor. Ma doog a liggéey le soir ci quartier général. Mais pour le moment moom, demain on est là. Parce que tey defe naa mooy seenu bu njëkk bi quand même. Mais xanaa séentu bi wax naa ko sànq, alkaati yi ñu koy defal.
Waaw, loolu tamit xanaa nga Wala nga xanaa nga yéeg ci sa kaw balcon wala ci kaw étage ba rek.
gendarmerie rek.
Waaw, yéeg.
Parce qu'on doit rester chez nous.
D'accord.
Merci.
Ok.
Kontaan nañu.
Man la imam bi man la waroon a jël ni ma séen na ndoy baan séenul ñëpp ma séenu.
Waaye yow de xam naa la bëgg nga lekk, xeetu bëgg lekk goo xamante ni.
Du ma ko nangoo gis.
Doo ko nangoo gis kay, xam naa la, xam naa la.
Du ma ko nangoo gis.
Mais bon, en tout cas dinañ séentu et puis on verra kañ la koor gi di tàmbali fii ci Sénégal. Merci. Jërëjëf inspecteur, ñu ngi leen di gërëm bu baax, sant leen, di ñaan suñu borom sàmm ñëpp, sàmm leen bu baax a baax ba nga xamee ni dinañu mucc ci yenn jafe-jafe yi. Gërëm Kati Création ak personnel am, Madeleine Diaw, Mado mi nga xam ne ni mooy sama buntu ci moom aussi, je l'embrasse très fort, yaayu Matar. Di gërëm équipe yi ma àndaloon, toute l'équipe de production dirigée par Pape Samba Thiam, Petit Ndoye, yow kenn amul sa fay, sama rakk ji doona yaram jéen, yàlla na sa jàmm yàgg. Ah, bul fàtte maa ngi wàcc léegi, tu m'amènes. Ah, oto ba pande, damaa bëgg Petit déposé ma, moo tax moo koy wax lu baax. Xam nga man moom su ma naree daanu damay jël suuf si diwoo, waaye Petit xam ngeen ni mbaaxam tollul ci ma koy tudd ci télé bi. Il n'est pas si généreux. Sa mbaax tollul ci ma gërëm la de. Yow xam nga ni su ma la gërëmee rek bëgg naa daal nga yàpp ma ci sa oto boobu te yóbbu ma fii ci sama kër mag mag ji fii, damay xaaraani ndékki di wala loolu c'est interdit, toog leen seen kër.
Non, mais ndogu yi nag. C'est que ndogu yi nar a neex. Su nga couvre-feu bi suñ ko
Mais ndogu dootul amati ay invitation ndogook yooyu.
De soo paree fooy jaar da ngay fanaan.
Dëgg la de, man téema ndogu ji ci ku nit ku ma neex rek fa fanaanaale.
Waaw.
Yow lii baax na de.
Ah, loolu Système la de.
Tu m'as proposé une très bonne idée. Am fu ma ndogoo rek.
Waaye soo ndogg ca kër ga noo koy ndoge?
Ah.
Ndogoo la ca kër ga ku koy ndogu?
Ñu dencal ma ko.
En tout cas doy na waar de. Xam nga gars yi dañ daan ndogu doxantu, léegi ndogu toog ci kër gi la te kenn du ndogu si te doo ndogu ci.
Affaire bi compliqué na de.
Conjugaison la de. Ndogu toog sa kër doo ndogu ji te kenn du ndogu si.
Kenn du ndogu ji.
Donc nag jeeg ji togg tuuti luy yem ci kër gi.
Waaw, togg lu yem surtout.
Voilà, c'est ça. Ginnaaw gars yi invité yi amatul. Mooy loolu.
Man sama jabar daa mel ni ku yore restaurant.
Waaw, yow sa bopp nga xam waaye. Non.
Toggam yu bëri yooyu man.
Yàq rek la ñuy def.
Xam naa ni koor gi danaa dem fu ñu toggee lu tuuti.
Yàq te encore ku yóbbu yàq.
Sama jabar comme Mama Naar de.
Dama ni.
Moom day mel ni service traiteur la yore.
Dama ni.
Ay pigeon, ay brochette, ay moom daal ci benn ndogu dina ci def yoo xamante ni.
Waay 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 waay, yow sa bopp nga xam.
Man te maa xaru.
Non, bul xaru, démb lañ ko fi doon waxtaan. C'est que Baye Cheikh, yàq yi ban heure lañ ko yóbbu?
Ah, Marina yàkkam ñëw de.
Waa ko yóbbu yàq fooy jaar pour ñibbi?
Waaw, mais na ko teel a indi, bu ko indee bu ko joxee livreur 17 heures.
Waaw.
Après 17 heures bi, avant 20 heures ndogu bi dina mën a nekk ci kër gi.
Ginnaaw man maa ngi wër di def patrouille.
Maa ngi xaar, maa ngi xaar.
Man ko bëgg a yóbbu yàq rek. Ma nekk livreur bi.
Maa ngi xaar yàkkam de.
Allez, faites-vous plaisir. De leen jël les choses du bon côté, di teral seen bopp, c'est important, surtout que période bi période bu xaw a doy waar la. Donc ñu ngi gërëm bu baax El Hadj Babacar Bey, gërëm tamit ki nga xamante ni mooy toog mu Serigne Fallou. Fàttewuma Mami Boy, Boy la Boy, taalibe Serigne Fallou, yow it ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Merci à Liba pour le petit déjeuner. Gërëm tamit Lamine Bayo pour ce très beau tableau. Pape Lam, merci. On va se.